Parce que organisation ci sport dafa metti, dafa metti, parce que soutenir wuñ leen, soutenir wuñ leen, parce que Sénégal football la ñu xam, xamuñu basket. Te man nag dafa am ñoo xam ne dañu bëgg basket. Man dama ko bëgg depuis le lycée Ameth Fall. Benn bis rek la ma sama benn xarit, sama copine de classe boo xam ne nag moo ma sutoon ëpp ma, ñu koy wax Ndiémé Diallo, moo ma gaañ ma bàyyi basket bi. Waaye su dul woon loolu, man basket rek laa bëgg. Gis ngeen ma Dakar Arena, toujours ci championnat bi dama doon def. Loolu nag yàgg na ci man, te dama gis tam jom ji xale yi am, c'est-à-dire effort bii ñu am pour mën a organiser lii, taxawal ko. Bu ko ñëpp doon def, kon sport yi dinañ développé. Te ñoom lii fii nga xam ne fi lañ taxaw tey muy stade omnisport, basket bi moo ko fi indi, parce que xale yi ñoo demoon tournoi ak ñoom Yérim ko dem wër, ñu def leen forfait parce que terrain bi baaxul woon, muy terrain ba la ci wetu kër Jibril Sène. Ci laa leen promettre ne leen arène yi dinaa ko def stade bu ma nekkee maire. 2009 bi ma nekkee maire, fekk na ñu defoon ci benn 18 millions boo xam ni benn stade rek la amoon. Ma daal di am benn soutien, daal di ñëw def ci stade omnisport bi. Ñoom ñoo bokkoon programme ak centre commercial bi ak centre d'hospitalisation bi. Fekk na boobu tam loolu daf ma teniroon à cœur. Mais na leen leer ne jom ji ngeen am pour véritablement di compétir moo taxoon ñu wutal leen stade bi. Finalement ñu def ko stade multifonctionnel, mën ciy def handball, mën ciy def volleyball, mais basket bi moo taxoon effectivement ñu def ko ci. Kon maa ngi leen di encourager, te loolu war na tax ngeen góorgóorlu. Di gërëm tam nag ki nga xam ne mooy Habib Cissé, di seen parrain, ndaxte ñëpp leen bëgg a soutenir. Ñoom Waxaat Ndiaye ak Sidi, bi ñu ñëwee dañ ni Papsko gis na leen pour ñu ñëw wax ak man. Te boobu gisuma sama jëkkër ji Maam Mor, xam nga moom sama cousin la, moo ma war a jox sagari njaam. Mu sonn ci lool, ànd ak ñoom sëñ Asfale, daal di ñëw nag ñu seet si ma pour leneen. Bi ñu ñëwee ni ma dañ demoon entraînement parce que dañu war a def tournoi monté bi man, te dañuy recevoir. Vraiment ma di leen encourager, di wax tam délégation yi ñëw, nañu ngi leen di souhaiter la bienvenue, nañu nekk à l'aise te nañu compétir ci fair play, xam ne sport la, gëm ngeen li ngeen di def. Maa ngi leen di encourager. Marax, yow tam maa ngi lay encourager, di leen wax ni la yow itam ni ngay sonn ci xale yi, Yàlla dina la ko fay li muy doon doon sport. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax que le meilleur gagne.
Merci beaucoup.